Mu ñuy wax ñaan coronavirus, di ñaan Yàlla mu gaaw jëlee ko fi vite fait. Aussi ñu wax état bi aussi ñu soutenir population bi, aussi ñu jàpp si population bi, di ñu bàyyi xel.
Jàpp ci.
Waaw, waaye bu ñu ñoom xool niveau bu ñu toll rek ñu ne lool la, waaye am na ñu faible si suuf, nañ ci bàyyi xel.
Bu ñu jàpp ne financièrement ils sont bien assis, jàpp ne waaw, tout le monde maanaam demeewul noonu.
ñëpp la. Waaw, moo tax ma ne Waaw, ñu bañ a xool niveau ñoom bu ñu toll, waaye nañuy xool aussi niveau Waaw, néew gi doole, c'est important.
sóoraale néew ji doole. Benn instant loo ay combat taxaw, yaa ngi Yoof, Modou Dia ngi fi tout près. Le promoteur Prince Sissoko taxawaloon combat am ak Thiat bu Boy Bambara. Modou Dia, Thiat, kan mooy favori?
Mooy li ma la waxoon, laajoon nga ma si te du ma si dellu ginnaaw. Man boog personnellement, loo bu Yoff, Modja laa jox favori.
Modou Dia mooy favori.
Moom laa ko jox.
Kan mooy daan?
Yàlla na Yàlla may ndam Modja. Xam nga Yàlla mooy may ndam, Yàlla na ka Yàlla may.
Mais daal Modou Dia mooy favori.
Waaw, man moom laa jox favori.
D'accord, on avance. Ñu ñëw ci sa dëkkandoo bi Modou Lo, jël le phénomène de Pikine, Ama Baldé. Loo ma mën a jox ci combat boobu?
Waaw, combat boobu combat bu neex la, combat bu am solo la, di combat ndaanaan, combat bu waroon suqaliwaat làmb bu baax fer Yàlla dogal peut-être ak nu mu demee. Mooy li may wax chaque jour, di ñaan lool gaaw jóge fi ñu ñëw mu nekk combat boo xamante ni bu am importance ci làmb la, bu war a mën a indiwaat làmb. Waaye nag Ama am na lu mu mëne, Modou it am na lu mu mëne. Yaakaar naa ne moom bis bu leen làmb boolee, arbitre sifflé moom, non di nga gis bëre moom.
Kan mooy favori?
Favori, waaw, Modou Lo ainsi peut-être Ama moom mooy jël si. Modou Lo am na fu mu toll.
Ama moo ut si.
Mooy wut si.
Parce que Modou Lo mooy le roi.
Waaw, mooy roi. Peut-être suñ nekkee dañuy joxe favori, mën nañoo jox Modou favori, waaye lu Modou mën a def Ama na jàpp ne it Ama mën na koo def.
Mais Modou Lo mooy favori.
Waaw, mooy favori.
Kuy daan?
Waaw, loolu Yàlla moo xam, Yàlla na Yàlla may Modou Lo ndam rek.
Sa dëkkandoo.
Waaw, sama dëkkandoo.
Sa doom baay Modou Lo, Modou Lo Lo bu Yoof, sa doom baay la.
Waaw, damay jàppale lu bëri samay combat, da siy jàpp.
Modou da ciy jàpp.
Waaw, moo tax ma ñaanal.
Mais Modou, maa ngi dégg booy di ko jëw quoi, des fois mbëri ndaw yi boo waxee ñu ne la Modou dafa loxo bi dafa gaaw quoi, Modou day jàppale ay booy.
Non, man moom wax dëgg Yàlla, su ma dul woon jàppale du ma ko wax.
Da lay jàppale boo amee combat.
Waaw, day jàpp samay combat.
Financièrement.
Xëy na peut-être du ko fi fekk parrain saay, waaye su ko fekkee dak siy jàpp. Aussi di nuyu Papis.
Papis, Papis xarañ.
Modou Lo, waaw, sama gaañ la, sama doom day.
Serigne Ndiaye aussi, le sorcier de Modou Lo, maa lay ziar. Ñu jóge ci ñëw ci Bombardier Balla Gaye 2, la revanche. Balla Gaye 2 nekkoon fi roi des arènes, Bombardier ñëw nangu couronne bi delloo ko Mbour. Yaa ngi may dégg, c'était en 2000, en 2000 2014, ñu on est en 2021, 5 ans plus tard, 6 ans plus tard, revanche bi taxaw.
Waaw, revanche boobu jaaduwaat na, te aussi loolu it làmb la. Balla Gaye 2 am na si lu mu jóge, Bombardier am na si lu mu jóge, te Bombardier Balla, Bombardier wa amee revanche Balla, n'est-ce pas? Balla moo ñaar revanche.
Balla moo ut si.
Moo ut si revanche.
Moo ñëw pour égaliser. Bombardier taxaw pour dóor dóoraat.
Waaw, soit 1 2-0 lay doon wala 1-1. Waaw, làmb la, lu ne aussi foofu it mën na fi am, ndax ku ne am na loo mëne. Xëy na peut-être lenn mooy am, ku xañ moroomam lu mu mëne, imposer li nga mën kay, peut-être Yàlla mën na la see.
Kan mooy favori?
Waaw, favori ndax Balla ndaanaan la, waaye Bombardier aussi ndaanaan la, te moom moo daan Balla Gaye. Balla Gaye mooy jël si revanche.
Kan mooy favori loo?
Waaw, kan mooy favori? Waaw, combat boobu noonu mën naa ne Balla Gaye mën naa koo jox favori. Si Waaw, si
Balla Gaye de ngay jox favori. côté technique. Aspect technique. Balla Gaye de ngay jox favori.
Waaw.
Techniquement.
Waaw, techniquement mën naa koo jox.
Bu ne physique?
Physique, fan yi gis naa ay vidéo, waaye xaw ma actuellement lan moo nekk si moom.
Bombardier bi nga mujjee gis ak Balla Gaye bi nga mujjee gis physiquement, kan ngay jox?
Non, Bombardier moom ku ko xam-xam ko si entraînement. Peut-être Balla Gaye aussi ku ko xam-xam ko si entraînement, waaye am na si lu mu jógee woon, waaye.
Bombardier force naturelle.
Waaw, loolu la.
Mais kan mooy favori nga ne?
Si techniquement mën naa jox Balla Gaye.
Balla Gaye.
Waaw, ndax ndaanaanu bëre.
Eumeu Sène Lac de Guiers 2, seen troisième confrontation, mën naa ne booy xool gëj na fee am, gëj na fee am. Yékini moo fi bëre ak Baboy ñetti yoon, bëre ak Bombardier ñetti yoon, mais pour nga gis mbër yu bëre ñetti yoon, loolu gëj na fee am. Bii génération mësu fee am. Ci Eumeu Sène ak Lac de Guiers 2 moom la amee. Premier combat ñu niil, mu bokk ci combat bi gën a métti ci combat yi. Deuxième combat bi Eumeu Sène daan ko. Troisième bi.
Moo nekk nii. Waaw, troisième bi it loolu it làmb la, làmb la, làmb bu neex. Waaye aussi que ni bàyyi bu ñu yamale aussi làmb ji, mooy comme lu ma wax si état, bu ñu yamale làmb ji si kaw rek, nañ wàcc ñuy mayante revanche comme Modou Lo Ama, comme la de Guiers nu mu defoon nax Boy Niang, gars yi nañ ko defante.
Ñu xam ñu couragente mooy yoon loolu.
Tapha Tine ni muy def, Tapha Tine aussi gis nga day wàcc, moom day gestu di may sens.
Fi jël na fi Yékini Junior, loolu lu am importance.
Instant bi gestuwaat na, jël Boy Niang.
Waaw, loolu.
Te mi ngi ca kaw ba mu bëree final bi contre Balla Gaye 2, dafa gestu dugg ci TNT bi, bëre ak ay mbër yoo xam ne ñëpp moo leen raw, muy Guy gi, Ama Baldé, Zos.
Waaw, ba pare gestuwaat Yékini Junior.
Voilà.
Jóge waat fi jëlaat Boy Niang. Loolu lu am important, loolu mooy neexal lamb, waaye lamb warul yem si Modou Lo, Balla Gaye, Eumeu Sène.
Ci cercle cinq personnes.
C'est pas normal.
Mais booy yaa ngi daw sama question. Dama la ne Lac de Guiers 2, Eumeu Sène, kan mooy favori?
Lac de Guiers, Eumeu Sène, non, Eumeu Sène moo daan, moo daanoon Lac de Guiers. Lac de Guiers day jël si revanche. Pour man foofu mënu maa jox Lac de Guiers favori. Su ma doon joxe, du ma ko jox favori.
Mais Lac dafa jóge ci victoire, Eumeu Sène jóge ci défaite.
Waaw, loolu moom dëgg la. Lac dafa jóge si victoire, Eumeu Sène jóge si défaite, loolu am na.
Mais kan mooy favori?
Dégg si luñ jógee ñoom ñaar, waaw.
Eumeu Sène ngay jox favori?
Waaw.
Moom mooy favori parce que moom moo daanoon Lac.
Nit du la daan ba pare nga ñëwaat nekkaat favori.
Mais 9 ans plus tard, 9 ans, 2012 lañ bëree woon, 2021 lañ nekk.
Déggoo li ma la, su may joxe favori, xam nga favori moom ku ne ni ngay analyser, man mën naa joxe Eumeu favori.
Eumeu Sène ngay jox favori, d'accord. Ñu wàcc tuuti ci espoir yi, Mama Lamine, Garga 2.
Waaw, Mama Lamine, Garga 2, combat bu neex la, combat bu am solo la, ndax que ni Mama Lamine ainsi nekk na si dynamique bu baax. La de Garga 2 am na si lu mu nekkoon, waaye soo xoolee ci saison yi mujj, mën naa wax ne ni ralentir na tuuti par rapport ak moo Mama Lamine.
Par rapport ak ni mu doon yéegee, montée en puissance bi mu nekkoon.
Waaw, te gis naa ne ni moment bi xawoon na ralentir par rapport ak moment bu Mama Lamine nekk.
Booy seet ces 4 dernières années, 4 at yu ñu génn, Garga 2 benn victoire la ci signé, mooy digganteem ak Valdo. Ñu rappelé aussi benn défaite bi Valdo am. Val gis nga.
Maa ngi rappelé la.
Benn défaite bi Valdo am, kii moo ko infligé, Garga 2 moo ko infligé, parce que dafa jóge ci défaite face à waa ji waay Mbour, kii assurance bu Mbour moo ko freiné, mu freiné Valdo, jóge ci après Tyson 2 daan ko, mu jóge ci nag defaat année blanche.
Mooy li ma la wax que ni maanaam boog si saison yi ñu mujj, Mama Lamine lu mu def par rapport ak kële.
Mama Lamine, c'est cinq derniers combats, ci cinq victoires la.
Waaw, moom laa lay wax, moom laa lay expliqué que ni si saison yi ñu mujj, Mama Lamine moo gën a dox que ni Garga.
Day bëre, day xeex.
Waaw, merci.
Mais Mama Lamine day yéeg, Garga di wàcc, ñu daje.
Waaw, Garga de moo nangu jël ko peut-être su, waaw, man ndax su ko neexoon dévier ko.
Kuy favori?
Waaw, lamb la daal, lamb la, lamb bu neex la, bu am solo la. Yaakaar naa ne dinañ gis bëre ak xeex comme.
Man nee nga Garga bu ko neexoon fente, bu ko neexoon ne Mama Lamine moo ko raw, mais dafa gestu jël ko. Kon déjà am na assurance ne war na ko mën a freiner. Mama Lamine dafa jóge ci suuf di dajji jëm ca kaw, jàpp na ne kenn du ko freiner.
Waaw, moo tax xam na ne aussi lamb jooju aussi lamb bu ko mën a su daanee Mama Lamine am na fu mu ko war a mën a yóbbu, moo tax mu jël ko.
Maa daan Mama Lamine tey am na lu muy signifier.
Ndax mooy comme li nga wax noonu si mo 2 ans, 3 ans moom dafay ralentir kee tegle cinq victoire.
Nekk ci yoon.
Soo ko daanee da ngay am lu muy def sa carrière.
Kan mooy favori?
Voilà, waaw, combat boobu noonu non, 50-50 laa leen jox.
50-50, amul favori.
Waaw, amul favori, ku ne mën a daan sama.
D'accord, kon sama gars yi, gis ngeen Lo bu Yoff mi ngi nekkoon di ñu décortiquer le combat yi nga xam ne moom moo taxaw. Mais juste pour dellusiwaat ci métier bi, loo métier bi méttiwul?
Waaw, métier bi àdduna moom dara yombul moom.
Waaw, mais métier yi dañu war a wante. Waaw, xam ne dafa métti.
Waaw, métier moom soo ko maîtriser du métti si yow soo ko mënee.
Y a aussi des risques.
Ah waaw, am na risque, ndax risque weesu sama combat yi paase sax wane na si ba mu desee 2 semaines dama si am blessure.
Xamoon naa ko, mais dama doon xaar nga wax ko.
Waaw, moom laa la moo tax am na risque moom.
Am na ay risques.
Waaw.
Mais tu tiens bon.
Waaw, sant Yàlla, ñoo ngi si.
Ci di ko ñafe.
Waaw, di Waaw, noonu lay demee.
pour Yàlla dëgg. Lan ngay wax sa mbokku mbër yi?
Mbër yi, man loolu yàgg naa ko wax, nee naa mbër moom, ah, mbër soo jàngul da nga war a liggéey, ndax su dul dara sax, su fekkee Yàlla dimbali na la sax nga réussir si làmb, ëllëg soo demee ba toog si lan nga war a mën a investir si li nga
te ngay def pour gérer say investissement.
Merci, ndax sooy investir si àdduna da nga li nga maîtriser nga war a investir. Pour man que ni maanaam boobu da nga war a mën a yor sa métier, soo demee làmb su amee doole sa métier nga gérer sa làmb, soo paree si làmb nga delluwaat sa métier investir si.
Li ngay conseillé mbër yi mooy ñoom ñëpp nañu uti métier.
Waaw, mbër dafa war a am métier wala mu jàngi, loolu mooy yoon si àdduna, muy mbër ak keneen ak keneen. Di wax jeunesse bi aussi, ku si jàngul na nga dem liggéey, ndax corona bi virus bi nii wane na lu bëri si àdduna.
Avertissement la.
Voilà, wane na.
Avertissement la rek, alerte la rek.
Muy mbër mi, bu ñu wax mbër mi, muy mbër mi, joueur bi ak jeunes yu nekk si àdduna bi, kuñ si sant jàng, soo jàngee ba benn niveau bi, soo mënul àgga jàng.
Nga dem uti ji métier, ndax àdduna lool la, waaw.
Kon sama gars yi, gis ngeen de, mbër ci waaram, mbër ak métier, moom lañ ñëwoon tey jël si kii di Lo bu Yoff fii ci Yoff Apix. Loo lan ngay tàggatoo?
Waaw, lan laay tàggatoo? Di sant yow, di la gërëm, di la wax ne yow grand bu ñàkk ki ñaan nga, grand bu baax na. Dañuy déggante si lu bëri. Di la ñaanal, xamal li nga nekk nii, Yàlla gën koo yaatal quoi, Yàlla defal la si lu kawe sa njort. Di sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, xam nga, di sant sama gaay yi, samay emprunté, samay andi jàmm, champion yi. Sànq fii lañ toogoon di añ, xam nga, Ilu Yoof moo ngi fi woon, nandi Moo ngi fi woon, waaw, ak coach Babacar.
Yoof.
Non, pas nandi bu grand, turandoom. Ñoo bokk ikiri.
Coach Babacar Diagne.
Coach Babacar Diagne, ñoom ñëpp sànq fii lañ dañoo dem rek nga ñëw. Di sant Yàlla, xam nga, di sant, xam nga, ñi may jàppale, ki si mel ni Tanday Samb, Babacar Diène, xam nga, Mansour Dia, nekk grand boo xamante ne grand bu ñàkk ñaan, damay jàppale bu baax a baax a baax, xam nga. Di sant waa maire bi, Mbaye Ñang, ki si mel ni Mbaye Ñang da siy jàpp moom it, xam nga, Mbaye Ñang, Mbaye Ñang, waaw, moom da siy jàpp bu baax a baax, xam nga. Di sant waa Yoff yëpp, di gërëm waa Yoff, di nuyu waa Yoff yëpp, di ñaanal, xam nga, ku si amul combat, Yàlla na la Yàlla may combat mu ànd ak ndam quoi. Di wax gars yi nañ ibbi làmb ji, namu nañ bëre bi quoi, yaa ma gën a xam.
Benn instant, joxe waatal numéro bi pour métier bi, kullu ku soxla lu jëm ci wàllu soudeur, fer wala aluminium, Lo bu Yoff, contact bi mooy?
77 665 51 27, 76 566 30 96. Di sant borom sareet yi, ah, sama dëkkandoo yi, xam nga, gars yi ñàkk iñaan lañ, yaa ma gën a xam.
Voilà qui est clair.
Gërëm ñëpp, ah.
Gis ngeen de, nii rek la fay demee saa su ne. Ñoo ngi woon fii ci Yoff Apix, ñëwoon seet si ndaanaan bi Lo bu Yoff, mbër ak métier, mbër ci waaram. Premier épisode moom lañ ñëwoon tey dalal kii di Lo bu Yoff. Mbër yi, bàyyi leen xel bu baax a baax a baax kii di Lo bu Yoff, li mu expliqué léegi léegi, conseil yi mu joxe. Mbër day am métier, mbër day am ci li mu jàpp, parce que lamb lu ne xaj na ci. Carrière mbër dafa gàtt, carrière mbër dafa gàtt, carrière sportif dafa gàtt. Kon mbër bu ne war nga mën a am ci loo jàpp, boo xëyee am ci loo suturlu. Yaa may dégg? Mbër ak métier, premier épisode ak Lo bu Yoff, di leen jox dig daje ba beneen yoon rek. Ziar ziaraat, jaa ngeen jëf sama gars yi.